الحمد لله الكريم سلمنا على ثغادي بفروج وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على ثغادي بفروج وسنن. شكرت.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. Laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin. Salaamun hiya hatta matla'il fajri. Inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin. Fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ak bal ak baax, ñaan kat yi fekk leen ci jàmm, di ñaan ci darajey saar woowu ak aayaat yooyu, yàlla na sunu borom yëkkati sunu mbir te xéewaleenu ngëneelul guddi googu sunu borom di nu junj, muy guddi laylatul xadr. Moo tax tey faaw xam naa waxtaan wi day jéemtalu rek jëm ci bis boobu. Seen ndongali Moustapha Guèye ànd ceeg Asna Xadim ngir jot li mbokk taalibe yi lenn rek ci ngëneel yi, ndax neexuta wax moom ngëneeli laylatul xadr ba mu jeex, ndax sunu borom la soob mu may ko jullit ñi. Ñoom daal la xamal sirru bi la ko jiitu ci téere yi jiitu woon, jànguñu ci fenn laylatul xadr. Baat bi itam moo ko tuddee noonu moom sunu borom, wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jot li ko jullit ñi. Kon bokk na naka jekk rek ci xéewali sunu borom subhanahu wa taala ci umma bi, waaye ci xeet Seydina Muhammad, dalee na defaral ay xew-xew, dalee na may ay xew-xew, may leen ay jamono, may leen ay waxtu yoo xam ne da cay ful seeni jëf, di ca ful seeni yool. Daanaka ay bis bu ne mu may leen ko, at mu nekk mu may leen ko, ci biir weer yi itam mu leen ko ciy may. Bokk na ca yooyu ñeenti weer yi nga xam ne dafa tànn ormal leen, ñu tudd ashhurul xurumi. Inna iddata shuhuri inda Allahi isna asra sahran fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatun xurumun. Ñoom ñeent ñooñu de rajab moom moo ci wéet, sunu borom def ko muy weeru ngëneel, di weeru rëy daraja woo xam ne danañ ci fulal nit ki ay jaamu yàllaam, def ci biir rooxam, nga xam ne ka jekk rek lépp lu mu def moom sunu borom ci bis yooyu wala ci weer yooyu wala ci at yooyu dana ci def loo xam ne mooy rooga. Moo tax lu mel ne kaz rajabin ci biir rajab di rooga. Rajab, rajabul fardi tax ñu koy tuddee loolu mooy wéet gi mu wéet, ñu koy wax shahrullah. Bu njëkk arab yi daan ko wax asam. Ba ko ñaareel ci weer yi nu wormaal mooy sul iqada, wolof naan ko aw digg, nga xam ni weeru rëy daraja la moom itam sunu borom may ko jullit ñi. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu bind na ci xasida goo xam si sul iqada la ko tënkee, mooy zallat li izzati rabbi anzala suwara. Waaye itam silxijja moom itam di weeru rëy ngëneel. Sul iqada boobu itam fukki fan yi ak ñeent ci la Sëriñ Saaliw yu feeñoon. Waaye ba ca toppaat di ñetteelu weeri xaraam yooyu di silxijja, moom it di weeru rëy daraja, nga xam ni neen sunu borom yonent saa salaam dafa wax ni kenn jëfalul sunu borom lu ko gënal fukki fan yu njëkk ci weeri silxijja, muy fukki fan yooyu nga xam ne moo nekk ci weeru tabaski, ñun moom lañ ko gën a xame. Nga xam ne juróom-ñetteelu fan ba ca way aj yi moom lañuy wax yawma tarwiya. Gis ngeen sëñ bi wax an yawmi tarwiyatin is joxtu zat sadiyana. Ak juróom-ñeenteel ba di yawma arafa, di bis bu rëy daraja. Ak fukkeel ba di yawma naxari, nga xam ne mooy tabaski. Ñoo yëpp màgg nañ. Sunu weesoo ñetti fan rek ñu duggaat ci wépp weer wane ayaamul biidi, ayaamul biidi ci weer wu ne sunu borom itam def ci ngëneel. Kon ngëneel naka jekk rek sunu borom daf koy wàcce. Ajjuma itam mu defal ko ngëneel, defal guddi ajjuma muy guddi gu rëy. Yoon saa salaam wax ci la muy wax ne julli ci moom rëy na ngëneel wépp waxtu, ndax malaaka yi dañuy taxaw ci wetam di ko jot li jullit ñi julli ci moom, mu leen koy delloo. Waaye nee na bu dee guddik ajjuma nag mooy déggal boppam di delloowaatal boppam. Ajjuma itam am ci waxtu woo xam ni waxtu la woo xam si waxtu saatul ijaaba la, waxtu woowu ku ci ñaan sunu borom mu may la ko, mu may la nga ñaan bu dee ak mooy.
Kon noonu la suñu borom baaxoo ak ñoom. Waaye weeru koor itam di weeru rëy ngëneel, ban jàppoon ni ngëneel dootu ko mën a weesu sax li ci suñu borom def, nga xam ne bis bu ne rëy na. Weeru koor fukki fan yi njëkk yi suñu borom jagleel ko yërmande, fukki yi ci digg ba mu jagleel ko njéggal, fukki yi ci mujj ga mu jagleel ko itq mina naar, goreel sawara. Nga xam ne soo leen boolee ñoo ñëpp, nga xam ne kon weeru yërmande rek la moom, shahru rahma. Bu dëgmalee iblis ak kattan gi mu am ci yàqal doomu aadama, sunu borom jéng ko, tënk ko ba du mën a yàqal benn jaam, dootu mën a daw ci deret doomu aadama nam daan dawee ci deret doomu aadama. Sunu borom may ko jullit ñi, waaye di ko ful, di ko ful ba ca biir nag mu denc ca génn guddi goo xam ne moo ca waxal boppam, wax ne ci biir laylatul xadar la guddi googu nekk, ci biir weeru koor la guddi googu nekk. Nga xam ni duñu indi ixtilaaf ci borom xam-xam yi liñ ci wuute, waaye dañuy wax rek ci wet gi nga xam si ci lañ nit ki gën a gaaw mën cee jariñu moom. Nga xam ne daal ñëpp li ëpp dëppoo nañ ci ni weeru koor rek lay nekk, ndax shahru ramadan alladi unzila fihi alquran ak inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin ak inna anzalnahu fi laylatil qadr, dañoo daal di gis ni ñett yooyu su leen boolee shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min huda, ci la ñu xam ni sunu borom da ko ci weeru koor la ko wàcce. Guddi googu muy wax itam fi laylatin mubarakatin, ndeke moom mooy guddi laylatul qadr, ndax sunu borom moo wax ne inna anzalnahu fi laylatul qadr. Kon boo taqalee ñett yooyu di nga ci dégg. Kon ngëneel lu rëy la am, di guddi gu sunu borom ormal, nga xam ne nee nañu képp koo xam ne góob nga yiw wa fa nekk, bu la neexee nga ne góob nga mbooleem yiw yépp, ndax guddi gu rëy daraja la, guddi gu tedd la. Sunu borom wàcce saaru lëmm woo xam ne moom rek la ci wax, raxu ca dara, mu nekk waxi sunu borom, xam ne moom waxi ku ne manees naa am ñu nangu am ñu bañ, waaye ba mu des sunu borom wax ni mooy guddi gu barkeel. Inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin, ana kenn ku doon wër tey barke sunu borom ni def na ko ci guddi laylatul xadar, ngay war a waraat feneen. Nga xam ni dana yemoo moom guddi gi ak junniy weer, te gam-gam le la, ndax dani xayrun min alfi shahrin, moo ko gën. Gën ga nag moom sunu borom waxul ñetti yoon la ko gën, waxul fukki yoon, waxul juróom benn yoon, waaye dañ rek moo ko gën. Wax na itam malaaka yi dinañ ci wàcc lu tolloog suuf ak ay fepp suufam ak ay jàmbaraayam. Nga xam ne am na ñu bëri ñoo xam te ne wax ne laylatul xadr, xadr googu ñu dañoo tuddee ak xat lañ ko tuddee, xat mooy boo xamante ndax wàcc gi malaaka yi di wàcc. Am ñeneen ñoo xam te ne wax ne déet guddi la goo xam si attan na mbooleem lu nit di bëgg ci lu baax. Kon wuute yaa ngi noonu, muy guddi goo xam ni képp koo xam si jàpp na ko rek lu mu doon bëgg ci lu baax am na ko. Képp koo xam si itam raw na la ci nattukaay, day mel ne aw yiw léppam raw na la, ndax guddi la goo xam si ca la ñuy yeesal dogali dunduk doomu aadama bi, ca la ñuy yokke yëgug ruux, dunduk ruux. Nga xam ni dara mënta lim ci ngëneel lu mel ne guddi googu ci ni ci roo mën a ruux mën a dundee. Nga xam ne yoon saa salaam nee na képp ku ko jàpp te taxawu ko, sunu borom dana ko jéggal bàkkaar yi njëkk ak yu mujj. Nga xam ni wax nañ ni bu njëkk borom xam ne wax nañ ni buur yi su doon yam nanu ci ñiy màggal laylatul xadar gis yi woon cay góobe, daanaka dañ ko xëccoog ñoom ak ay jaasi, duñu nangu mukk rek ni duñ ko nangoo bàyyi ak ñoom. Wax gën wax nag ni day yamoo junniy weer, loolu waroon xam ne nee nañ mooy 83 at yoo xam ni da ngay woor bëccëg yi dinaa fi lay guddam boole ko di jihaat ci yoonu yàlla ba mu am 83 at ba pare ba noppi sunu borom nangul la ko la nga ko ci amee. Nee nañu loolu nga cay am te tegal na itam ñeenti weer. Sunu borom da cay jéggalee moom ci guddi googu bàkkaari jaam bi la jiitu ak la mujj. Nga xam ni képp ku xellu rek dana ci gaaw lool ci jëfe ko, dana wattandiku lool itam sàggan ci, ndax nee nañu rëy gi mu rëy daraja tax itam ku ci taxawu jaamu sunu borom dajale mboolem luy ngëneel, waaye ku ca juum itam mooy ci sunu borom, loolu mooy delloo teraangay sunu borom dëgg-dëgg ak ñaawal ko. Moo tax mooy rëy na wépp waxtu, gën naa rëy ci weeru koor, rawet na nag lu may laylatul xadr. Nga xam ni nee nañu Bépp jullit boo xam ne fekke na ko saggan caa jëf, bépp jullit boo xam ne fekke na ko xam la ca sunu borom déele ba noppi saggan caa jëf, jëf ko màggalu ko, dañ kooku mën nañ koo boole ci ñi sàggan, bu ñuy wax xaafilu na yi, kooku moom mën nañ ko cee boole. Bokk na ci ay ngëneelam moom Laylatul Qadr, sunu borom da ko tudd ci alxuraan, ndax leeral ni bis sax dañ koo baaxoo woon a xam ci bëccëg ak guddi, waaye moom ni mu leeralee guddi nga xam ne yi mu wax yëpp day wax ne inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraxu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin. Nga xam ni sunu borom da koo melal moom guddi googu, moom moo ko tuddee moom ci jëmi boppam ni guddi gu barkeel la, ngir bari gi mu bari aw yiwu ci nekk ak bari gi mu bari barke bu ci nekk ak ngëneel lu ci nekk. Bokk na ca yooyee barke ci la wàcce alxuraan. Mu misaal ko itam moom sunu borom ni mboolem ci lay teqalee mboolem mbir mu mën di doon. Ci la ñenn ñi wax ni lawxil mahfuz ci la sunu borom di fésal, maanaam di officialiser dogal yi, malaaka yi mën koo xam ci mépp mbir mu war a am mu ne, moo xam ñi war a dund ci at mi, ñi ci war a faatu, ñi ci war a am wërsëg, ñi ci war a daje ku yiw wala safaan, ak mépp mbir, kullu amrin hakimin la ñuy wax, mépp mbir moo xam si des na ko àtte rek wala ñu koy xarañe, sunu borom ci guddi googu la ko def. Waaye kon ku ko màggalee noonu ak yebal gi mu yebal malaaka yi ñuy wàcc ci guddi yi, jëmuñu ci ñay nelaw, waaye ñi nga xam si yenn saa yi dafa ne man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma ta'akhkhara. Képp koo xam ni taxawu na fekk na laylatul qadr mu màggal ko, dañ ko jéggal bàkkaar mi mujj ak yu njëkk, yu njëkk ak yu mujj. Nga xam ne loolu Abu Hurayra moo ko solo. Nii mu waxee rek wa man saama ramadan imanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi, la waxee te man xaama laylatul qadri imanan wa ihtisaaban. Nga xam ne itam bokk na ci ay ngëneelam moom guddi googu, wéetal gi ko sunu boroom wéetal, nëbb itam darajaam ndax rëy gi mu rëy tax boroom xam yi wuute nañ ci kañ lay doon ci biir weeru koor. Waaye saa salaam moom dafa waxoon ne nañ koy seet ci fukki fan yi nga xam si ñoom ñooy mujj, fi asratil awaaxira, fukki fan yi nga xam si ñoo mujj. Ndax dafa waxoon ni hiya fi ramadan iltamisuha fi l asratil awaaxira fa innaha witrun fi i'ada wa ashrun aw salaasa wa ashrin aw xamsun wa ashrin aw sab'in wa ashrin aw tisin wa ashrun aw fi axiri laylatin fa man qaamaha imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma ta'akhkhara. Ba tey yéen saa salaam dafa waxoon ni ci weeru koor lay doon. Xanaa kon loolu dàq na waxi ñi doon wax weneen weer, ndax inna anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin dafa am leen ci borom xam yi doon wax naan nisfu saabaan la, muy guddi gu rëy daraja nag moom nisfu saabaan, nga xam ne fii Sénégal dañ koy màggal ngir delsi gi ci sëñ bi delsi woon. Waaye nag li gën a lëng ci waxe borom xam yi te hadis bii di ko dëggal moom, nga xam ne yoon saa salaam moo ko wax, ci lay ci weer koor lay nekk. Yonent bi nag ne na ngeen koy seet ci fan yu mujj yi, 21, 23, 25, 27, 29. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu da cee def ab tënk, doonaka yaa man laylatul qadri tarum, nga xam ne moom sëñ bi dafa am nu mu ko tënkee noo xam ni saa su feeñee bis sàngam nañ ko jàpp bis sàngam ci fukki fan yu mujj yi, ba su feeñee benn fan dimanche nga xam ne ren ji ci la ñu nekk, mu 20 guddik 27 nga xam ne moo war a tolloog alxamis ji mujj ci weer koor faw faw, ndax mooy alxamis yi mujj moom lay doon bii yoon. Nga xam ne naka jekk day tombe guddik ajuma itam, nga xam ne secret bu rëy ci nekk. Waaye teewaayu jaam bi ci lan rek la war a doon, mooy ak jaamu. Bépp bis bu rëy rek dañ koy teralee jaamu ak ñaan. Ñaan jaamu la, jéggulu suñu borom jaamu yàlla, yooyu yëpp jaamu la. Waaye baaxee na ci nga bañ a nelaw guddi gi xataa mat la ay fajri, waxtu wi suñu borom wax ni yëpp moo rëy, nga màggal ko ci jàng alxuraan, jàng xasida, tudd yàlla, julli ci yonent saa salaam, togg ay ñam joxe, bernde ak waare nit ñi ci lu baax ak xiirtal leen ci. Noonu la ñuy nekkee ci googu guddi. Malaaka yi nag wax nañu seen wàcc googu, yonent saa salaam dafa wax ni fépp foo xam si rek mbooloo nga fa di ko màggal, malaaka yi danañ fa wàcc. Suñu wàccee itam danañ leen defal amiin, di leen taamiinal li nga xam si ñoom moom la ñuy ñaan. Loolu benn la ca.
Waaye itam dinañ leen tinul suñu borom ak di leen jéggalul ngir suñu borom jéggal leen seeni bakkaar. Kon guddi la goo xam si gu rëy daraja la. Li tax nag suñu borom dafa ko umat Seydina Muhammad itam wax nañ ni dandul gudd fan lool ñoom xeetu yoon saa salaam, te xeet yi leen jiitu woon daan dund junni at ak lu topp, bëgguñu ñu raw leen ci aw yiw. Moo tax suñu borom moom defal leen ay bakkar feggu yoo xam si ñoom umat Seydina Muhammad dañ ci daal di mën a def dabtul fawaat, raw dab la leen rawoon, mooy jotaat leen rawoon, muy idraakul fawaat. Nga xam ni buñ ci defee benn jéggulu suñu borom jéggal leen ci lu tolloog lan dund ci at, moo xam ko am fanweeri at la, nga xam ne biir fanweeri at yëpp xëy na sax ay moyen nga ca biir ak ñàkk jëf ndigal wala ñàkk bàyyi tere. Guddi gi suñu borom mën na ko cee faral ay bakkaar ba mu mel ne kii doog a gane àddina. Képp koo xam si itam amul woon benn bakkaar sax, ku set la itam, soo jéggaloo lool suñu borom yéegi ay maqaamam, mel na itam da koy daal di garanté nangami at ci bàkkaar, nga xam ne bu jugoon foofa sax te juumaat ci kanam suñu borom jéggaloon na ko maa taqaddama maa ta'axxara. Waaw, kon guddi la goo xam si nit ki mën na ci amee naqawatul xal bi, am ci salibul xal bi itam, am ci xol bu mucc. Waaw, illaa man atalaa bi qalbin salim, mën nañ cee amee ak sell xol, man ko cee man cee yéegi itam suñu borom man cee amee dundug roo. Kon nag képp koo xam si fekk na fi rek, na nga jël saw ñaq dugal ci, dugal sa alal fu ñu koy màggalee, nga fexe ba teew ci bañ koo nelaw itam. Ndax dégg naa Sëñ Saaw daana wax ni guddig màggal yaakaar naa guleetu xadar yéem na jëmm joo xam ni da koo yemale guddi ga leen jiitu wala ga leen topp, waruñoo yam moom. Ndax suñu borom du la wax lu toll nii, wax ko ci alxuraan, ab yonentam jot la ko, nit ñu baax ñëpp bind ci wax la ni mu toll, nga xam ne tey jii itam la laytu xadar nga ne man dama koy fas yéene màggal sama lal, sama lal laa koy màggale. Loolu ëpp naa def, Yàlla ci suñu borom musal. Seenu dong Moussa Gueye àndoon ak Asna Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أطلب وتكفني جملة ما أعوذ منه سريعا بك يا معيذ، فتجمعا بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث علما، وكلما عنك يعوق يا بديع فتفرقا بيني وبينه صريح. أن الذي أسلمت وجهي هنا إليك عازما على أن أحسنا، أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك آؤنا ثم غدا. لملا وأنت ربي الوكيل وأنت حسبي فلا أميل. يا بر أنت ربي الوهاب وفي فتوحاتك لا أرتاب. يا بر أنت ربي الحسيب وأنت حسبي فلا أخيب. يا عدل أنت ربي المدافع وأنت حسبي فلا أدافع. يا حي أنت ذو الجلال الواسع وأنت حسبي فلا أنازع. يا ربي أنت ذو المحال الواحد وأنت حسبي فلا أكافح.